Mu ne wala yaquraka bum la wor maqaalu naasi waxi nit ñi, xaasa fata cam siide min akyaasal akyaasi bokk na gën gaa ñaw ci way ñaw yi. Daa wax ne bu leen nit ñi jàppee ku ñaw ku yeewu fotol ni ñaan sot ci sangam de num ñawee, num yeewoo, num nangame. Daa wax ne raal yooyu ñu lay ràngal noonu bum la wor, bum tax nga xool loola. Wala yaquranaka bum la wor maa la nga xam ne asamadu kuñ jublu ki satruhu suturaal na ko fii ka ci yow huna fii mina aqbexe minal xubexe ci bon bon abad ba faw. Daa wax ne li ngay def ci mbon bon suñu borom di la ko nëbbal, ndax jaam bu ne am na loo xam ne mook boromam ko suñu borom nëbbal na la ko, suturaal na ko. Nee na yooyu nag nga xam ne ay bon bon la suñu borom nëbbal la ko ba wéerul la, bum la wor, bum tax nga jàpp ne noonu rek lay continuer ba yomal xiyaamati. Mën na laa wuññi ko. Lim la bëgg a wax mooy boo defee mbon bon ba Yàlla suturaal la ko, nga xam ne Yàlla rek ko xam, dellul gannaaw bu ci continuer. Te mu ne wala yaquranaka bum la wor maa la nga xam ne asamat kuñ jubli ke satro suturaal na ko fii ka jeew wunaa fii ci àddina mi ne xubee ci ay mbon bon abad ba faw. Wala yaquraka bum la wor maqaalatuhum seen wax ñoom nit ñi fii ka ci yow bilaa xelmin ci lu dul xam, wa tabjiluhum ak seen ak màggal li talabil xelmi ak seen ak màggal ak seen ak màggal. Waaw, daa wax ne nit ñi lañuy wax ci yow xamuñ ci daal, xëy na da koo foog si yow rek, ak màggal gi ñu lay màggal neen bu mu la wax. Ndax léeg-léeg Yàlla defal doomu aadama loolu, ñu di wax ci moom lu baax rek te fekk sax lu baax nekku ci moom, wala ñu lay màggal te fekk yow juróo màggal. Ndax bu mu la wax de, ndax bali linsaan ala nafsi basira, doomu aadama moo gën a xam boppam. Moo tax mu ne wala yaquraka bu mu la wor maqaalatuhum seen a wax fii ka ci yow bilaa ilmin ci lu dul ak xam, wa tabjiluhum ak seen ak màggal. Wala yaquraka bu mu la wor mada asmaani diiru jamono majiuhum seen ak dikk laka ñeel la minal buldaan tukkee ci réew yi, li talabil ilmi ngir sàkku xam-xam, wali tabaruki ak barkelu, wala siyaarat ak siyaara la li xaw fi maxlaki ngir ragal ak xelkande. Li annum naka ñoom lam yaxrifu xamuñ maa batana lu biiru mooy lu nëbbu fii ka ci yow minal xay bi ci ayib, wala maa du jàng la xam ne xala naa feeñ. Sëriñ bi nee na nit ñi bu la Yàlla maye dara joo xam ne fu ne lay waay du jógee ci réew yi di la siyaare si ngir xam-xam bu nekk ci yow, wala ñu jàpp na barke bu nekk ci yow ñu lay barkelu si, fu ne waay dafa jógee, waaw, di sa siyaare si ngir jàpp na yow moom ku la siyaare sax daanaka texe, maanaam fu la cër bu rëy daal def la nitu Yàlla bu rëy. Sëñ bi neen yàgg na xam sa bopp, loolu bu mu la war, ndax ñoom kat li feeñ sax ci yow yëpp xamuñ ko, waxuma la li nëbb. Doomu aadama mu ne noonu li feeñ ci yow yëpp sax doomu aadama daal lëndëm, mu ne li feeñ ci yow yëpp sax nit ñi xamuñ ko, waxuma la lu nëbb. Kon nag nit ñi bu ñu lay defal lu nekkul ci yow mu ne bu sukkandiku de ba wéeru ci ba waru ci. Wala yaquraka bum la xor bi rabbika sa borom alkarim kay ji tedd karamuhoo tedd ngaam wa kawnu ak nekkam barandiku baaxalim di aji lewet. Sëñ bi nee na Yàlla mbaaxam gi mu baax, ñu ne Yàlla ku baax la rek, xam na ñoo xam ne si loolu la ñuy sukkandiku, ah Yàlla ku baax la, du def kenn dara, du lakk ni. Léeg-léeg nga dégg ku koy wax Yàlla du lakk kenn dara, Yàlla na mu bëri ma nanga. Suñu daa nee na Yàlla mbaaxam gi ci matam gi la bokk, bu mu la wor. Yàlla moom lépp lu mu def rek du ko wàññi dara, ndax ku mat la. Nee na mbaaxam gi moom bu mu la wor ba nga sukkandiku si ak lewetam gi déedéet, ndax lu ne la ma nekkat moom def gém lay def yi safaan bi it wàññiwul ci mbaaxam gi dara. Wastax yi na ngay xeras min nas rabbika xooluk sa borom alxalim kay ji xam faa demal xayaay ñàkk kersa kat siimatul lay mi jikkoy aji bon la. Sëriñ bi nee na na ngay xersu sa borom, lépp looy def na nga suuraal sa borom xam ne mu ngi jàkkaarloo yow, nga rus ko ci, ndax ñàkk kersa Sëriñ Tuubaa nee na si jikko ñu bon ñi la, nit wartu ñàkk kersa, dañ na kersa mooy mbokkam diine.
Tasete wikdu wasamne dunya wadasi kulli silib.
يا طالبة العلم البشرى من نور الفوز الوضاح قد نلت طموح.